أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Balaa ñuy soobu ci tafsir bi, ñu fàttali lenn ci attey koor yu mat a bàyyi xel. Xam ngeen ne woor weeru koor dafa laaj yéene joo xam ne aji woor ji da koy fanaanoo. Bu dee ci mazhabu Malik, benn yéene doy na ca njëlbeenu weer wi. Guddi gu njëkk, suba nga war a xëy woor, ca guddi ga nga fas yéene woor weer wi. Benn yoone boobu doy na ba weer wi jeex. Bu la neexoon it, guddi gu ne nga beesal yéene ba weer wi di mat. Waaye bés bu la ngant dabe, te ngantal koor mooy feebar ak yu niroog moom, mage ba mënatoo ko, wala soxna si tollu diggante, wala muy nàmpal ba mënu koo boole koor, ak ki dammul xaydi di génn ci moom, wala nifaas. Naka noonu bokk ci nganti koor wére tukki. Kii tukki, tukki mu ko may mu wàññi julli, moom it am na ngant. Ngant yi laa wax ne bés bu la gaaree ci weeru koor, saa bu ngant jeexee nga war a tàmbaliwaat, danga war a beesalaat yéene. Te yéene koor jamono ju ne guddi lay doon, dañ koy fanaanoo ba jant sooyee ba fajar di xar, diggante boobu fi nga yéene. Waaye bu la ngant dabee te jëloo ngant li, am na ci ngant yi yooyu mënta ànd ak koor, lu mel ni damul xayda ak nifaas, wérdi ju metti ba mënoo woor. Waaye wérdi am na nu muy demee, may la nga bañ a woor ngir da ngaa wérdi, boo wéree fay. Waaye nag yow nga dëgër teg sa bopp loo mënut, boole wérdi ya ak woor ga. Wala yaa ngi tukki, tukki mu la may wàññi julli, ñu may la nga bañ a woor. Waaye nag yow da ngaa boole tukki mi ak koor gi, dogoo, da ngaa war a beesal yéene. Kon saa bu ngànt ñëwee, moo xam jël nga ngànt li, boo ko jëlee, bu ngànt jeexee booy commencé waat beesalaatal sa yéene. Boo jëlul ngànt li, boole ngànt li ak koor gi, guddi gu ne da ngay beesal yéene, feeg yaa ngi ca ngànt la. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon képp kuy tukki ci weeru koor, boole tukki mi ak koor gi, del beesal sa yéene ci guddi gu nekk. Boo ko deful, koor gi wérul. Ñuy fàttaliwaat suñ bopp, di fàttali mbokk yépp nag, lii dal ñu bari di tàmbalee woor ci deru jullit ñi, di jeexalee koor ci deru jullit ñi ngir wuute ci weeru feeñagu feeñul. Loolu jarut ko. Yërëm leen seen bopp, noppal leen seen bopp. Mbir mi lu leer la, lu simple la. Coow li bari na, wuute yi bari na, waaye li lislaam jàngale ak a leer ak a wér, loolu mooy lan? Saa bu saxee ne weer feeñ na, luy saxal feeñu weer, nun ñi àttewoo ci ngiru imaam Malik, ñaari jullit yu maandu ñoo gis weer wi, wala mbooloo mu bari moo xam ne mënuñoo maase di complot wax lu dul dëgg, ñoo wax ne weer feeñ na, gis nañ ko. Bu benn ci ñaar yi amul, baraxlu wi mat 30 fan, bés ba ca topp ñu war a woor. Bu dee war it noonu, bu ñu waree 29, ñaari jullit yu maandu gis weer, dañoo war a woor. Wala mbooloo mu bari mu mënta complot wax lu dul dëgg gis weer, dañoo war a, maanaam dañoo war a wori. Bu benn ci ñaar yi amul, ñu woor 30 fan door a wori. Lii rek la. Amma bu ñaari jullit yu maandu gisee weer, weer woowu ñan ñoo war a woor wala ñan ñoo war a wori? Ndax àdduna yépp la wala gox boobu weer feeñee rek? Léeg-léeg nga dégg ku naan fu weer feeñ ci àdduna ñëpp dañoo war a woor. Loolu du waxe xam-xam, benn borom xam-xam waxut ko it nag. Maanaam loolu ñi nga dégg ñi koy wax mooy ñi mel ni man, ñenn ñi jànguñu, xamuñu dara ci masala yooyu, diine yooyu. Ñenn ñi njàng su tuut lañ yor, xamuñu li ñuy wax. Loolu benn boroom xam-xam mosu koo wax, du bu njëkk du bu mujj.
Tàmbaleel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam lim jàngale, am ñu ci teg seen tànk, bëgguñ koo gis, nanguñ koo dégg. Mooy weer fu mu feeñee waa gox booba la feeñal, yeneen gox ya ko sori seen yoon nekkut ci. Xadiisu Kurayb bi ñëw ci saxiixu Muslim, Ibnu Abbas lan la wax Kurayb ba mu ko xamalee ne waa Shaam gis nañ weer ci bés boo xam ne jiitu na gisug waa Madina. Ibnu Abbas ne ko loola seenu gis la, nun suñu gis. Kurayb ne ko ah waaw, amirul muminin ki yilif jullit ñëpp Muawiya ibn Abi Sufyaan ak gisam ba woor, loolu doyut la. Mu ne ko déet, lii la ñu yonantu digal, hakada amarana Rasulullah. Yonantu moo jàngal saxaaba yi, saxaaba yi jàngal. Fu weer feeñee gox booba képp la ñeel. Luy gox booba mooy mboolem ña dëkk ca tund woowa bokk benn waxtu. Bu dee suñ jamono ji Sénégal geeg réew yiñ taq lool, ay Gambie ki Mauritanie, nga xam ne ñun ñoo bokk ay waxtu, li ñuy teqale ay minutes yu néew lay doon. Bu fi weer feeñee dañoo war a woor, bu dee wari dañoo war a wori. Feeñ gi mooy jamaa mustafida, mbooloo mu takku moomu, wala ñaar ñu maandu. Waxuñ ñaar ñu ko mën a gis nag. Am na ñu naan jullit ñi dañoo war a wóolu wante kenn ku gis weer wi bu dee waxul dëgg affaire am la. Déedéet, loolu woyof diine lay tekki. Bu la sa àdduna gënal sa diine, bu la sa àdduna gënal sa diine. Ni nga xamee ne sa bagage yi àdduna yi wóolu woo ci jullit ñu bari, boo doon dénkaane doo leen ko dénk. Yaa ngay denc ci senam gën a ñoŋee ngir lan? Yaa ngi dëkk, yaa ngi xam jullit ñoo xam ne wóolu woo leen ci sa alal. Lu tax nga bëgg leen a wóolu ci sa diine? Te ñu sant la ñaar ñu maandu. Ana ñan ñoo maandu? Moo tax xabaaru weer feeñ na, bu ci kenn taqal làmmiñam di tuumaal ak a xas kenn, waaye bu ci kenn woyofal diineem di ca dox doxin woo xam ne teguwul ci xam-xam, teguwul ci njub. Toog naan fu weer feeñ ci àdduna dañuy woor. Loolu ci jamono jii ñu toll nii nii nii, demal Arabie Saoudite, demal Égypte, demal ci mboolem réew yi jullit yi ay xam-xam, boroomi xam-xam nekk fa, xam-xam di fa dund, kenn na ci ñoom waxul loolu. Li ñuy jàngale di ko fatwa, di ko wax, di ko bind, mooy ñu ne nañ séentu. Séentu weer bu dul dara sunna la. Waaye yow bu dee fukk weer feeñee ci àdduna rek, yow da ngaa rendi séentu weer, yow dootoo séentu, ndax da ngay toog fii di waaj a julli tàkkusaan, jullee ko connecté internet, mu wóor la ne weer feeñ na ci Arabie Saoudite, ñoom dañuy war suba. Yow amutoo sañ-sañu naan da ngay séentu comme fu weer feeñee da ngay woor. Yow kay booba nga war a wax ne man suba damay woor, fekk jullee goo tàkkusaan. Am na ñu la gën a sori mën a gis weer, fekk yow jullee goo tisbaar, nga mën a dogu ci ne yow suba da ngay weer, da ngay woor. Te loolu du xam-xam. Boroom xam-xam réew moom ngay topp, ñoom santuñ la loolu de, safaan bi lañ la wax. Ñoom àndal ak waa gox boobu nga nekk. Weer feeñ na dëkk sàngam, ku tudd diw sàngam ak gis diw sàngam moom, ndax ak maandoom sax na lu ko saxal. Loolu mbokk yi lu mat a teele de, rawat na suñ réew mi ak suñ jamono ji. Ñu bari xam nañ ne nun daan nañ yittewoo ba léegi ñu ngi yittewoo feeñu weer. Buñ joxee xabaaru weer feeñ na, ñuy topp kan ci moom, kan lañ jëlee xabaar bi, kooku ci kan la ko jëlee ba àgg ci fa mu sës, kañ wax ne moo gis weer wi, buñ ko mënee jot jot ko wax ak moom. Waaye gis nañ ci lu ne, daj nañ ci lu ne, loo xam ne lépp lam lay jural mooy ak sikk sàkk ak weddi ak ndeke xabaar bu ñu siiwal la, waaye jógewul fenn fu dëgër. Ren jii ci mujj ren ca talaata guddi àllarba am na ñu wax ne gis nañu weer ca gox sàngam ca Linguère. Yàlla xam na ne mbokk mu nekk ca dëkk ba di boroom xam-xam wax na ma ne moom lépp fa la ko fekk. Nan la demee? Benn waaye wax na ne gis na weer wi, mbooloo teew nañ ngir mu wan leen ko, joxoñ na ba sonn mënu koo wan kenn, kenn mënu koo gis. Bal moom mi ko doon wane léeg-léeg sax nee na nëbbu na gisatu ko, wala mu ne ma nga ne ba mbooloo ma tasaaroo mënu koo wan kenn. Bi mbooloo mi tasaarooyee ñooñu ñu doon wan ñu të mënuñ koo gis, keneen ci ñoom nee na moom gis na, ñu boole ko kenn ñaar gis nañ ko ca dëkk sàngam. Xam nga ne mbokk loolu doy waar la. Am na xabaaru feeñu weer ci at yi paase yoo xam ne bañ ko toppee ci benn dong bu ne ci daara, dong bu xamul farata xamul sunna, la muy wax ak la muy def la ko ci saf bariwul. Képp mooy wax ne gis na weer wi, nga xam ne ñam bokkal daara ja ñoom xalaatu ñoo woor wala ñuy war ci ay waxam ndax xam nañ ko. Muy woor loo ko warloo ñu baree bari ci biir réew mi. Lu ne gis nañ ko ci lu mel nii. Diine woyoful woyof gu toll ni aw xob woo sànni ca mbedd ma naan fu weer feeñ ci àdduna ku ko mën a gis ak ku mën a doon man damay woor. Am na ñu koy wax waaye duñu ay borom xam-xam de. Man xawma benn borom xam-xam bu wax loolu, du ci mbind du ci làmmiñ.
Ñi fi doon wax ne xukmul xaakimi yarfaul xilaaf, bu àttekat ne weeru feeñ ne kenn sañu ci teg baat, xëy na ñemeetuñ ko wax ndax dafa am lu leen lëntoon ci masla moomu, parce que qaayida boobu dafa am place, fii du place am. Àttekat bu ne weer feeñ na mook benn waaye ci mbedd mi bu ne weer feeñ na, ab jullit bu mën a doon ñoo yem, dañuy càmbar xool moom mi mooy kan, ndax ku maandu la. Bu ak maandoom saxee ñu xool ba xam danañ am keneen ku mel ni moom, buñ ko amul waxam peesiwul dara, tekkiwul dara. Xukmul xaakimi yarfaul xilaaf nañ ko leerale woon ci xëccoo ak jàppanteeg yi xew ci diggante nit ñi. Bu àttekat àttee ba noppi nit ñi continuer xëccoo, àtte bi dootul am njariñ. Moo tax bu àttee rek coow daa war a jeex. Amma jaamu Yàlla yi yoonu àttekat nekkut ci, waxuma àttekat waaye amirul muminin amul sañ-sañu naan gis naa weer wi man kenn, te fekk ñun ñaar ñu maandu lañ bëgg ñuy sukkandikoo waxam jooju di ko doyloo. Na leer, diine kenn du ko woyofal ba jiital sa àdduna ak sa lépp ci kawam, waaye kenn du ko taralit di ko teegal di fitnaal sa bopp di fitnaal nit ñi. Mbir yu lu simple la. Bu weer feeñee ci gisug ñaari jullit yu maandu, mboolem gox ba nañu woor. Bu dee mbooloo mu limu it moo xam ne mun loolu nag amut lim, maanaam mbooloo mu bari moom ñaat lañ war a toll. Léeg-léeg am ñu ko laaj, am na ci borom xam-xam ñu ko doon bind, waaye loolu amut lim. Borom xam-xam bu bindoon ne juróom la ñu doon wala 10 la ñu doon wala 100 la ñu doon, jamonoom la doon waxal. Yow sa jamono lan la laaj? Sa jamono ji est-ce que ñett mën nañoo complot wax lu dul dëgg, waaw wala déet? Est-ce que 10 mën nañ ko? Est-ce que 20 mën nañ ko? Fii tontu li mooy waaw rek, loolu matagul jamaa mustafida. Bés boo àggee ci lim boo xam ne wóor na leen ne mbooloo mënuñoo complot wax benn wax bi te li ñu wax du dëgg, yaa ngi door am jamaa mustafida. Jamaa mustafida ci suñ jamono ji du ay juróomi nit ak fukki nit ak 15 nit. Jamono joo xam ne waxukaay yi kenn rek mën naa wax ci turu 10 nit wala ci turu 20 nit, mel ni 20 jëmm la. Faw ñuy tey ci mbir yi. Fa tabarakallah.